La ilaha illallah. Illallah.
Fall gépp nga topp ci ginnaawam. Muy wër liggéey ba ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke digaloon. Wër na marché Ocass ba mu leer naññ. Fadilu waaw góor, waaw góor, ndànk ndànk rek. Ñu dégloo, ñu dégloo ndànk ndànk. Ñu dégloo. Waaw waaw. Am waaw waaw. Waaw. Sëñ Moustapha nee na Abdou Luy Fall. Sëñ am ni Yàlla nga fi yàgg lool. Gën a dund gën a wér. Sëñ am ni Sëñ Moustapha nee mi ngi ñaan ci dara ji murid yi. Li ñaan ñi ñëpp na ngeen a yàgg. Waaw. Nee na ngeen a yàgg gën a wér. Gën a yàgg gën a wér. Ba li nga bëgg lépp nga def ko. Bu la ko kenn yëgaloon. Nga bëgg yow. Cheikh Moustapha Mbar daa taxaw temm ngir loolu am. Nee na lu seetaan mukk dara mu yàqu. Nee moo tax suñu daam sëriñ nee mi ngi ñaan ci sa barke Fall. Sëriñ Moustapha Fall Fadilu nga ñaan mu yàgg fi. Yàlla wér. Bu la neexoon toog de. Li nga war a wax ñëpp la war a wax. Bu la neexoon toog. Waaye suñu toog. Waaw. Sëñ Moussa wuy sëñ bi. Sëñ Moussa wuy sëñ bi. Waaw nii waaw. Sëñ Aliou Fall moo ñaan loolu. Képp ku wuyu si woon Yàlla nga am wér, Yàlla bu la dara gàllankoor. Yàgg fi rek. Sëñ Modou Mbène bëgg na. Sëñ Modou Mbène Fall bëgg na. Sëñ Modou Mbène bëgg na. Sëñ Modou Mbène bëgg na. Jërëjëf Fall nag. Yàgg ci wér. Yàgg ci wér.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki mulit yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Tey jiite si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ne naal na ko yéena ko liggéeyal maam ju tedd ji Sëñ Bamba, saa borom doole ko kattan ak man-man, doole ko defal ko tawféex ba nu mu ko bëggee mu defal ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jógee ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy jëfee nu mu ko bëggee. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee, di leen safoo saa su nekk. Ñu ngi leen di dalal nag fii nga xamante ni mooy Touba Ndamaatu. Buñ ko waxee xel yi dana dem ci ndigal lii nga xamante ni nii Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko Baye Fall yi depuis le 24 février, muy yaatal mbedd Touba yi fee nga xamante ni nii mooy corniche, waaye fii nga xamante ni mooy marché Ocass ak fii nii ñu nekk nag tey jii di Kambuya. Boobaak léegi ñi ngi ci liggéey bi depuis le 24. Waa Touba ca kanam ñi ngi fi woon indi seeni oto, ñii di manque, ñii di évacuer li nga xamante ni mooy ndox mi ngir ñu waajal sëkk bi. Tey nag ñu ñëw fii bëgg leen a wan li nga xamante ni moo xew fii nii si Ndaamaatu Kambuya, ndax Kambuya buñ ko waxee wax nañ ni fii lañ daan tibbee suuf di ko yóbbu bañ doon liggéey ba ñuy liggéey jumaa ja. Loolu nag day firndeel ne lépp loo xamante ni bu doon suuf soosu bor la woon, Baye Fall yi sañ nañ koo fay. Serigne Moustapha Mbar day wax lépp loo xamante ni day jëf ju baax wala muy liggéey bu lislaam, kenn waru see jiitu ñi nga xamante ni mooy Baye Fall yi. Looloo tax nag tey ñu daje fi bëgg leen a wan li nga xamante ni moo fi xew. Waaye boo xoolee xam ni tey ki nga xamante ne ni moo fi Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda ñëw na fi gannaaw ba nga xamante ne jugee na Ocass, ñëw na wër liggéey bi ndax moo ñu liggéeyloo. Kon nag mbokk yi, da leen tàbbi ci biir wan leen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, wan leen liggéey bi ni muy doxee. Jëwriñ ñi dañ leen jël, danañ jël ñi nga xamante ne nii ñoo jiite liggéey bi, waaye danañ jël ñi nga xamante ni tamit seen xam-xam màcc na ci taarix, ñu indiwaatal ñu taarixu barab bii ñu nekk muy Kambuya fii nii ci Ndaamaatu. Kon nañ tàbbi ci biir, bismillahi rahmaani rahim.
La ilaha illallah.
Illallah, illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon léegi rek, mboolem koo xamante ni ab jëwriñ la te liggéey bii nii nekk loo xamante ni ci moom bu ci waxee dañu dimbali ñun ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni mu ñi ñooy seetaan, daañu ko jël waxtaan ak moom. Ñi ngi taxaw ak koo xamante ni nag kenn dootu ko présenté si yoonu murit, kenn dootu wax mooy kan ci yoonu murit ngir taxawaayam bu rafet gi nga xamante ni am na ko, muy sëñ Fallou Galass Sylla. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Bay, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom na seetaan site internet yi nga xamante ne bii mooy site njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di nuyu Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sun borom mu gën ko fay yàggal, gën a dolli ak wéram. Waaye nuyu jëwriñam Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, di nuyu nag ki yore seen kaddu mu di Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir. Nuyoo yooyu yëpp nag jaar si ci Serigne Amdi Modou Mbend Fall, di jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, di ñaan sun borom mu gën a dëgëral ab taxawaayam te gën a dolli aw fanam. Di nuyu nag ay jëwriñam yëpp nag, la ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xamante ne bii mooy jëwriñam, waaye wàcc si ci ak njabootam di Serigne Fallou mu Serigne Modou Aminta, Serigne Moustapha ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ñi ñu bokkal kër gi yëpp, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi leen di nuyu. Di am mbégte taxaw fii ci noonu nga ko waxee, muy barab boo xam ne barabu taarix la. Taarix la ci Touba, waaye taarix la ci yoonu Murit. Fii ñu taxaw, ñu bari dañ koy wax ndaamaatu. Baatum ndaamaatu mooy ganeen ndaam gu juddoo ci ndaam, muy ndaam gu ndaw, baatum ndaamaatu. Kon ganeen ndaama amaat. Loolu li ko waral mooy sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo fi nekkoon def fi daara. Ginnaaw bu mu jógee daaru Alimul Xabir gi nga xam ne moom lañ daan wax ndaam, wala boog ndaam gu mag, léegi ganeen ndaam gu ndaw juddoo na ci. Loolu moo jur turu ndaamaatu. Kon day tegtale ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo defoon na fi daara. Daara sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nag day na taarix, ndax njabootu sëñ Touba rek fi jàng. Kon mën ngaa jàngal lu bari na lu bari ci njabootu sëñ Touba, lu bari ci seex yoon wi jaar nañ ci fii barab bii di ndaamaatu. Nga taxawaat ci beneen barab boo xamante ne bii mën nañu wax ne di barab bii moom la ñuy wax Kambi Ndaamaatu. Kambi Ndaamaatu nag bokkut ak Kambi Naar. Kambi Naar mooy fële féete gaar bu mag nga xam ne fa la sëñ Mourtala nekk. Fii nag mooy kamb yi nga xam ne bi Serigne Touba di liggéey lu jumaay Touba, ki yàlla baaxee na Cheikh Mahamadul Fadal mu njëkk a gis xeeru carrière wi nga xam ne tubaab bi nee na mën naa tabax jumaa ji. Waaye fii la gise woon suuf si nga xam ne tubaab bi nee na mën naa tabax jumaa ji. Suuf si bi mu ko ëmbee yët ko sëñ Touba, ba sëñ Touba xool ko ba tubaab bi ne suuf si bu fekkee ne bët bi mat na liñ soxla, doy na sëkk ci tabaxee jumaa ji. Sëñ Fallou laajoon na sëñ Fall, sëñ Touba laajoon na sëñ Fallou ne ko ndax ba ma ko bëggagut xamoon ngeen ne ma nga fa? Mu ne ko déedéet. Mu ne sama bëgg yëpp noonu la ko yàlla def, lu ma bëgg rek fekk na yàlla jaral ma ko fi barab. Kon kamb yooyu moo nekk nii. Waaye ci fii ñu taxaw ci kamb yi nga xamante ne bii mooy kamb yooyu, ku ne xam na ne it fi la ngelamu li sëñ Touba daan war, fi lañ ko denc. Waaw, fi lañ ko denc. Ku ne xam ne it ne fii ñu toog ci barab bi ci wetu kamb yi, fi la di déeg bu mag bi ñuy wax déeg ma fari, nga xam ne bi ñuy tabax jumaa ji, déeg yu mag yooyu ci la mag ñi daan tànqe ndox mi di ko yóbbu ci jumaa ji, déeg ci fii la nekk. Kon barabu taarix lañ nekk. Fii it la sëñ Mut Jaw Paxa dëkk. Sëñ Mut Jaw Paxa du sultaanul arifin, yaa ngi ci mpencam. Fii barab la boo xamante ne bii sëñ Soxna Awa Bousso way juru Seex Muhammadul Fadal moo ko moomoon. Loolu moo tegtale njabootu sëñ Fallu ëpp ci fii, ndax tool yi Soxna Awa Bousso woon. Kamb yii nag bi nga xamante ne yàlla dogal na mu nekk fi, mujj na dem ba liggéey jumaa ji, ku ne xam ne noppi na, faneen it am na suuf te ne ni ci biir dëkk bi. Mu nekkoon kamb yoo xamante ne bii lu ne am na fi, lu ne jéem nañ ko fee def, waaye ndox mi di fi génn ba baare woon quartier yu bari waroon a xëttaloo. Kamb yi moo tax mënuñu woon a xëttaloo, ndax boo génnee fii rek yaa ngi dem Guy Mbind, boo génnee fii yaa ngi dem Kër Baylaat, boo génnee fii yaa ngi dem Gaar bu Ndaw, waaye boo jógee fii yaa ngi dugg Ndaamaatu. Yooyu yëpp nag seen frontière moo doon fii, moo leen waroon a mën a xëttale. Kamb yooyu nag la Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha jox ndigal Serigne Amdou Modou Mbend ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ginnaaw bu ñu defaree corniche bi ba mu leer, ñu defar marché Ocass ba génnewaat ay buntam, leeralaat ko ba mu leer, ñu ñëw nag ngir maasalewaat kamb yi, ndax kamb yoo xam ne kat ci lañ doon tabax jumaay Touba, suuf sa fa lañ jógee. Kon dañuy jàpp ne lu ëpp Baye Fall yaa ko gasoon, bu waree suuluwaat Baye Fall yaa ko war a suul. Yaakaar naa ne loolu rek mooy ndigal li.
Kon day mel ne kon luñ leboon di ko fay.
Lu ngeen leboon rek la di ko fay, waaye ku ne xam ne ne lii ku dul Cheikh Ibra mënoo ko. Cheikh Ibra it ku dul sëñ Touba mënoo ko yilif. Loolu dañ see war a jànge lu bari. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, dañoo nekk bitim réew di tooñ yoonu murit. Tooñ ku la man bokk na ci ak ñàkk jom. Waaye ku ne xam ne ne ñi def lii, bu leen sëñ bi yabaloon na leen ku ma tooñati na ngeen ma ko yët dumaal ma ko, saafara am. Kon nag nañuy moytandiku xam ne sëñ Touba yor na ngànnaay loo xam ne kenn mënu koo baare. Sëñ Touba ngànnaayam kenn mënu koo baare.
Waa ni ko Yàlla mayee ñi ci kaw di ko déglu, ñi ci suuf di ko déglu, ñi ci diggante bi noonu lañ koy dégloo. Kon doomu aadama moo baaxoo doye di ak yeneen yi ci aju, waaye jinne moom yëbut sëñ Tuubaa, malaayika yëbu ko, laneen luy doxit yëbut sëñ Tuubaa. Te ñooñu seen ñag bi leen wër ba tara agut ci ñag bi moo di Lamp Baabul Muridiin. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di ñaan sun borom mu gën a dëgëral taxawaay yi te gën a dooli kattan gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, Fall, illallah, Fall, illallah, la ilaha illallah, illallah, Fall, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Gueye, jiite opération wàllu bu Touba ca kanam. Dañuy faral di wax nag liggéey bul ko jox sa waay, jox ko waayam. Ñoom ñii si lii nga xamante ni moom la ñuy yëngu, ñoom waa opération wàllu, weesuwul lu dul ngàcc ndox, maanaam fexe fu ndox daan taa ñu fexe ba jëlee ko fa. Moo tax sëriñ bi jiital leen si liggéey bi. Serigne Cheikh Gueye, gannaaw boo nuyoo ba noppi, liggéey bi fii nan la demee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadal Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanam suñu kanam te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maam lépp mu def ko nu mu ko soobee. Noonu la ñuy ziyaare tamit xalif général des Baye Fall ak mboolem ñi mu àndal liggéeyu Cheikh Fall bi yëpp rek, suñu borom defal leen ci tawféex. Fii nag opération wàllu li liggéeyam mooy ku ne xam na ni Touba dafa am jafe-jafe ci wàllu assainissement. Bu nawet bi ñëwee gis nañ ndox yi, mbedd yi ni muy tawee, ni muy taawee. Opération wàllu nag yitte jim am mooy fexe ba ñi nga xamante ni dañoo nekk ci jafe-jafe ci wàllu nawet bi ñëpp mu fexe ba génne leen ci, moo xam ndox yi day taa ci mbedd yi, moo xam ñi nga xam ne seen kër yi day indone ba duñu am fu ñu nekk. Opération wàllu boo xoolee édition 2022 bii ñu génn rek, génn na ci Touba 997 villas yoo xamante ni yëpp ay kër la yoo xam dafa feesoon dell ak ndox. Opération wàllu moo ko génnee ci 2022 bi. Suñu taxawaay fii nag tey, kàmb gi jëkkul ni tey lañ fi jëkk a ñëw, ndax ñëw nañ fi 2021, ñëw fi 2022, ñëw fi 2023 bi. Bu ci nekk itam dañ koy vider ba mu jeex tàkk, mais ku ne xam na ni kàmb gi dafa xóot. Bu ñu ko vider tamit li ëpp ci ndox yi doon taawaat ci mbedd bi day dow duggaat ci. Moo tax at mu jot daan nañ ko vider ñaar ba ñetti yoon. Ren jii nag tawfeex da cee feeñ, ndax dañ ko vider ba pare Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal li nañu ko maasale. Bi ñu ko waxee tamit fekk ndox wàccaatoon ci, ñu ñëwaat fi ñun àllarba bi ñu weesu, ndax Baye Fall àjjuma lañ commencé, waaye ñun àllarba lañ ñëw fii commencé ko ci kilifteefu sëñ Daam. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, muy ko am yitte ci liggéey bi. Ba mu ñu woowee rek dañu daal di lu ngeen mën a def rek commencé leen, moo tax ñun ñu daal di commencé ci àllarba ji ak ànd ak équipe bu Touba ca kanam bi yëpp, ñu ñëw sur le terrain fexe ba ndox mi jeex ci kàmb gi balaa Baye Fall di egsi fii ci àjjuma ji. Jamono yi ni ñëw fi ci àjjuma ji ba nii may wax ak yow, machine mi ngi ci biir kii bi di dox. Ndax boo gisee ñu commencé sëkk bi fii, ñoom démb lañ commencé sëkk bi. Dañoo commencé fi nga xamante ne mooy point eau bi, xam ne dañuy dàq ndox mi. Bu ñu dàqee ndox mi am fële ñaari machine yu ñu fa teg ci point bas bi, ndox bi daw dem foofu mu mën koo jël andi yóbbu ko ci réseau bi, xam ne le temps que ñuy egsi fële rek ndox dootul des ci kàmb gi. Moo tax fi mu ne ndox bu ñëw rek machine bi da koy jàllale. Boo gisee fi mu ne nii kàmb gi wàññeeku, luñ dàq rek bu egsi ndox bi machine bi daf koy jàllale.
Xam naa liñ lay laajaat nag mooy seenub lëkkaloo yéen Touba ca kanam ak Baye Fall yi ci liggéey bii nii nan la demee?
Xam nga diggante Touba ca kanam ak Baye Fall yi altine la ak talaata, dara doxul seen diggante, ndax ñaar la ñoo xam ne dañoo bokk lu ñu bëgg. Ndax kenn ku ci nekk sa yitte mooy Touba dem ba mel ni Makka ak Madinatul Munawwara. Touba ci kanam nam dafa am objectif bu muy doxee, mooy di laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fi ñu xam. Ca Baye Fall loolu rek leen yitteel. Moo tax Baye Fall saa bu Touba ca kanam wootee, ñoom ñoo cey jëkk, ñoom ñoo cey mujj. Touba ca kanam it saa bu Baye Fall wootee, Touba ca kanam ba fay jëkk, moom moo fay mujj. Kon dañuy ànd ak ñoom lépp rek, comme ni sëñ Moussa Fall Mbara wax démb rek, ñu gën a soññ ñëpp ci 200 weeru dee wu nekk. Suñu ko defee lépp lu ñu bëgg a am ci Touba gi dinañ ko am incha allah. Ndax xam-xam bi mi ngi fi, pas-pas bi mi ngi fi, yéene ji itam mi ngi fi. Ca koom mi tamit murit yi am nañ ko. Bu ñu ko joxee rek ñu daal di defaraat dëkk bi ba mel ni Makka ak Madinatul Munawwara, ba nga xamante ni taataay ndox yi ak jafe-jafe yi ñuy dund ci dëkk bi yëpp dara dootul am ci dëkk bi incha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci Yitte jin am ci liggéeyu Serigne Touba bi, ndax bañ ko déggee ñoom it dañoo def mobiliser wu. Ñoom chauffeur yi benn yi nekk ci dëkk bi yëpp, ñoom ñam ni xam ne liggéeyu Serigne Touba la. Kenn xëyul jaayi suuf, ñoom ñëpp dañoo xëy ñëw di tonni di indi ci kàmb gi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal baax a baax.
Ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. Cheikh Bassirou Fall Alxuraan lii lépp Fall li yow. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.